100% sport, l'équipe nationale sénégalaise, suñu gaynde yi nag, niki démb ci àjjuma ji bi ñuy entraîné, dañ ko def à huis clos. Dañu ni ràpp bunt yi ndax rek ñiy yunni yunni ak di yommi yommi ak di loqatu di wut lu ñu xam Sénégal ana naka lay préparer final bi, loolu mën leen a ump. 100% sport. Kon nag ñu gis ni démb entraînement yi dañ ko def à huis clos. Bi ñu qualifié nag ca final ba ca suba sax, gis nañu ni joueurs yi dañ leen dem leen ngeen dallu, titulaires yi dañ leen aca dem leen nag ngeen repos. Séance bi nag ñu gis ni ñii ñoom ñoo ko teewoon: Pape Matar Sarr, Abdoulaye Seck, Mame Baba Thiam, Ismaïla Sarr, Joseph Lopi, Keita Baldé, Ballo Touré mu jóge woon ci blessure, Pape Gueye, Pape Abou Cissé, Ibrahima Mbaye, Habib Diallo, Saliou Ciss moom dafa am benn séance boo xamante ni bii moom dafa ber woon doon ko def. Sini Dieng, Alfred Gomis ak Alioune Badara Faty ak Loum Ndiaye ñoom ñoo ko teewoon. Ci beneen côté bi nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi dañu daal di demoon nag dallu: Edouard Mendy, Bouna Sarr, Abdou Diallo, Koulibaly, Kouyaté, Gana Gueye, Nampalys Mendy, Sadio Mané, Bamba Dieng ak Famara Diédhiou. Ginnaaw ndam lu nice nag li ñu am ci àjjuma ji nag, dañoo daal di entraîner ay huis clos. Lu la ci waay wax fi ne nii dëgër fit dong dong ca la ko rek. Ñàkk ba pare ñànki, loolu nag la ñu daal di nemmeeku ca Cameroun ginnaaw bi nga xamante ni bi Égypte éliminé na leen. Gis nañu ni kat gars yi dañoo wàccoon doon saccagé, doon yàq yàq gu mitte mitti sax ci terrain ba di Olembe bi. Kon nag gis nga sax niñ ko bindee: les Camerounais détruit leur stade. Camerounais yi yàq nañ seenu stade. Doy na waar. Sport fo ak ree la waay, boo ñàkkee fo ak ree la, boo gañee fo ak ree la waay. Jongante lépp fo la ak ree. Yàq gi li nga yàq yaa ko moom, boo ko yàqee ëllëg da nga bëgg mu defar waat di. Kon nag ñànk ñàkk ñànki lañu nemmeeku woon nag ci Camerounais yi. Siggi leen, bu leen sëgg de, bu leen am benn gàcce teyit bu leen rus, ndax kat li leen waroon yépp def ngeen ko. 100% sport, le président de la fédération camerounaise Samuel Eto'o Eto'o Fils mu lancé benn message nag joueurs yi wàcc ci biir vestiaire yi, yëkkati kàddu mu ni éliminé nañu, waaye nag man am naa lu ma wóor, lu ma convaincre ci ni am naa équipe boo xamante ni ay góor lañu, ay góor Yàlla lañu. Kon nag nañu jéem a gagné troisième place bi. Bu leen sëgg de, déedéet, bu leen sëgg, ndax dañoo door benn voyage boo xamante ni daf ñoo war a yóbbu Qatar ca Coupe du monde ba. Maillot bii ngeen sol fees del ak ay histoire, da ngeen ko mérité, da ngeen ko mérité. Final Coupe d'Afrique des Nations diggante Sadio Mané ak Mohamed Salah, 100% sport. Du yomb de, dina xumute dagande, waaye nag mu am benn concurrence buy dox diggante Sadio Mané ak Mohamed Salah. 100% sport ñu gis ni Sadio ak Mohamed Salah ñoom ñaar ñooy évolué ndoo ci benn club te moo di Liverpool. Seeni chiffre nag ni mu demee depuis atum 2020, loolu nag mooy débat bi. Malgré que ni en réalité Mohamed Salah ak Sadio Mané ñi ngi évoluer ci même club, waaye nag ñu baree bari daal dañoo bëgg jël ñaar ñi rek teg leen ci li nga xamante ne rek moom moo di concurrence, di laaj ñoom ñaar ana kan moo ci gën a taxaw. Pour saison 2020 nag, chiffre yi dafay tontu boobu laaj mu ni malgré que ni Mohamed Salah moo ëpple ay but yu mu dugal Sadio Mané ci bile saison, waaye nag chiffre yi dafay daal di xam ne ni kat les jeunes sénégalais Sadio Mané dëgg-dëgg nag kenn du moom, ndax secteur offensif bi la koy doxal moom la, mooy yóbbu di indi di doxal yëngu-yëngal dëgg-dëgg club bu Merseyside bi, secteur offensif bi moo koy yëngal. Kon nag 100% sport, Sadio ak Mohamed Salah di xëccoo yëf yi. Kon nag bonne chance Sadio Mané, bonne chance Sadio Mané. Amateuru football yi, 100% sport ci ayu bis bile, maanaam semaine bile kat am na ay événements sportifs yu neex yoo xamante ni bii dana xumuta dagan, mu nekk nag ci ay compétition yu wuute au niveau local ak au niveau continental. Ñu gis ni semaine bile dees na ci nemmeeku final Coupe d'Afrique des Nations diggante Sénégal ak Égypte, waaye tamit des na ci nemmeeku derby Milan, Inter de Milan ak Milan. Des na ci nemmeeku diggante Barcelone Atlético de Madrid. Des na ci nemmeeku Bayern Munich contre RB Leipzig. Waaye tamit des na ci nemmeeku jongante ci Mondial des clubs. Des na ci nemmeeku FA Cup, FA Cup.
Patrick Vieira nekk entraîneur Cheikhou Kouyaté, borom ñaari galon yi fële ci Crystal Palace. Moom nag ci conférence de presse bi nga xamante ni bii moom la ñuy waajalee rek jogante bi ñu war a jouer ci FA Cup bi la kàddu la ci daal di yëkkati jëm nag ci finalu CAN bi. Mu ni am naa mbégte, am fierté lool ci Cheikhou Kouyaté mi dem final ak Sénégal. Xamoon naa bëgg-bëgg bi mu amee ci dem àgg ci état boobule, waaye tamit gagné tournoi bi. Ñoom instant bi ñu ngi final, mu nekk nag li gën a rëy, waaye tamit li ëpp solo. Maa ngi souhaité Sénégal gagné tournoi bi, gagné CAN bi, Kouyaté dellu si Crystal Palace yore coupe bi, te it daañu am mbégte lool lool, waaye tamit fier fier di tiitaroo li nga xamante ni bii réalisé na ko moom Cheikhou. Kenn ci ponkali football yi, kenn ci ndaanaan yi, kenn ci légende yi, tey lay fête anniversaire am di 37 ans, fanweeri atam ak juróom-ñaar. Soo ruuxu Madeira, l'homme des grands événements, CR7 Cristiano Ronaldo. Kon nag ñu koy wax joyeux anniversaire, happy birthday to you. Bu ñu xoolee ay chiffres nag, ak United joué na fa 315 match, 300 jongante yu teg 15, dugal fa 132 bi, 72 passes décisives, ñetti yoon yu mu gagné Premier League, ñaari yoon mu gagné ko League Cup, benn yoon bu mu gagné FA Cup, bu benn yoon mu gagné Ligue des Champions ak benn yoon Mondial des clubs. Ay chiffres individuels am nag nii la tëddee: moom moo nekk meilleur buteur ci taarixu football, doon meilleur buteur ci taarixu Coupe d'Europe, doon meilleur buteur ci taarixu Ligue des Champions, doon meilleur buteur ci taarixu équipe nationale yi, doon meilleur buteur ci taarixu Portugal, doon meilleur buteur ci taarixu Real Madrid, waaye tamit nekk koo xamante ni bi gagné na Ballon d'Or juróom yoon. Endrick Felipe nekk joueur Palmeiras bi la ci Brésil. Kon nag wax na ana lan moo di gis-gisam, ana lan moo di position ci dem fële ca Barcelona. Moom mi nga xamante ni 15 ans la am, am na ay club yu bari yu ko teg ay gët ba ko recruter. Moom nag daal la muy xalaat mooy jaar ci tànki dëkkaale boobule di Neymar Junior, la star de PSG. Kon nag Endrick daal di ñëw sax wax ay baax baax ci Xavi Hernandez al Yamamatu Zarqa, l'entraîneur de Barcelona. Mu gis ni kat entraîneur espagnol boobule moom lii bëgg-bëggam rek mooy gagné ay trophées yu bëree bëri pour club Catalogne bi. Endrick mu ni Barcelone moom dafay recruter ay joueurs brésiliens yu bari, ki ci bopp bi sax moom moo di Neymar. Te it am na ay jeunes joueurs yu bari yu nekk ci Brésil nga xamante ni daal ñoom dañoo bëgg a dem génn nag dem jouer ji, te Barcelone la ñuy xalaat ndax Neymar. Un jour viendra, maanaam bés su ñëwoon ma jël dogal pour quitter fii ma nekk ni dem, peut-être que ma xalaat nag dem Barça nag. Waaye tamit tey jile moo di bisub juddub kile di Neymar Junior, Samba de Janeiro, l'enfant de Sao Paulo. Ñu koy wax ni ko ney dellu sil nag di dox doxu bandi, ndax kat dëgg-dëgg nammees nañu la. Bis ni ki tey la woon, kon bis bu dellu si moo neex. Le 5 février atum 1992, le Brésilien Neymar da Silva Junior nag daal di gane si àdduna. Kon léegi am na 30 ans, di fanweeri at. Neymar nag daal di amee carrière bu nice ci diggante club bi ak équipe nationale bi, malgré que ni moom ay mbiram daal xaw naa doy waar, waaye daal tuwaar fakal carrière Neymar ñu tëdd joué na lu toll ak 657 match, 600 jongante yu teg 57, dugal na ci 401 bi, 400 bit ak benn. Am na 25 trophées, 25 yoon yu mu dégg daale, waaye tamit am na 226 passes décisives, Neymar Junior. Jamono yi lay passé nag xibaar yi ñu ngi doon jaaba jonge di wax ne Chelsea dafa bëgg recruter kii di Ousmane Dembélé. Ñi ngi waxtaan ba sax indi woon naa fi ay xibaar yu wane ni loolu noonu gaa ñi dàq nañ ko, nee nañu amul. Waaye kon l'entraîneur allemand Thomas Tuchel, l'homme de situation critique nag, ñëw daal di démentir lu ni mel, kon gën ko dëggal, xam ne kat lu ni mel amul. Moom nag dafa daal di dàq ne amul benn jokko boo xamante ne dox na seen diggante ak Ousmane Dembélé pour ñu mën ko recruter ci hiver bi ñu génn. 100% sport. 151 ans d'échec, 151 at yoo xamante ni bii lajjiti rek la ñu nemmeeku ci Manchester United, ndax buñ sukkandikoo statistique yi dañuy gis ni ci FA Cup Man United gañewul mukk tiro bi depuis ndoorteelu compétition boobule nga xamante ni waaye léegi nag def na 151 ans, 151 at yoo xamante ni bii boobaak léegi tournoi bi def na ko, waaye daal United masul dem tiro bi gañe ko FA Cup. Heure bu fa demee rek day ñàkk.
100 millions d'euros dafa tuuti lool lool ci njëgu kile di Declan Rice. David Moyes nekk entraîneur bu West Ham bi nag yëkkati kàddu def jëmale ci Declan Rice ginnaaw biree gi muy biree jamono bi. Mu ni ci été bi laa waxoon ni j'espère que ni 100 millions d'euros sax dafa tuuti pour Declan Rice, te boobu sax ki ko bëgg a recruter amoon na occasion ngir mën ko recruter ci lu moyen loolu, lu gën a moins cher. Kenn la ku bokk ci joueur yi nga xamante ni bii ci dund gi benn benn yoon rek la ñuy ñëw, maanaam daal benn yoon rek nga leen gis, doo leen gisaat. Pour man moom moo nekk meilleur milieu de terrain ci Europe jamono bi la. Borom bis bi, borom anniversaire bi moo yàq match bi, Cristiano Ronaldo. 100% sport. Kon nag ñu ne démb seen diggante ak Middlesbrough amul njàpp ne rek feeñ ci anam goo xamante ni daal gars yi dees nañ ko rafetlu. 100% sport. Kon nag ñu daal di ne mekku ni Chris bi ñu xoolee gaañi kenn ku nekk la nga wane ci jongante ba, moom moo nekkoon joueur ba ca gën a yées dëgg-dëgg daal lam fa wane dara baaxu ca, dara baaxu ca, ndax 4 rek la am, 4 4. Bi ñu suivre Cristiano la mu wane ca wala jongante nag, gis nañu ni raté na fa penalty benn, am na 20 passes yu mu amoon yoo xamante ni benn baaxu ci, rax ci dolli ni jàppante na ak arbitre bi juróom-ñaari yoon, te nag tir cadré yam daan amal ñu miinoon ko ci moom, démb daal gisuñu ko. Ñu naan Ronaldo dëgg-dëgg nag Chris daal gars yi nee nañ yaa yàq match bi. Moom mi nga xamante ni bii moo nekkoon ñaareelu nit bi ñu gënoon a critiquer ci équipe nationale bi ginnaaw Aliou Cissé, mujjee fàggu xoolu nit ñi bu baax a baax, Saliou Ciss, latéral gauche de Sénégal. 100% sport. Kon nag suñu doom jële Saliou Ciss dafa daal di yëkkati kàddu nag ginnaaw bi ñu ko laajee ci critique yi nga xamante ni bii doon nañ ko yëkkati nag di ko teg ci kawam ndoddam, mu ni ñun xam nañu ni Sénégal yi dañoo bëgg victoire, ndam rek la ñu bëgg, te nag ñun lépp lu ñu mën daañu ko def ngir gañ a coupe bi. Allez, allez, allez les lions. Saliou Ciss, sa contrôle bi moom la askan bi di waxtaane. Bés bi jege si na, kon heure bi léegi mu jot. Suñu gaynde yi, les lions de la Teranga, fas yéene wàcc ci géew gi defanteeg égyptiens yi ci final CAN 2021 bi ñuy amal jamono bi la fële ca Cameroun. Kon nag ñu leen ñaanal Yàlla tawfiq, wér ak wérle, jàmm, wér gi yaram gu mat sëkk, ba ñu mën a jël coupe bi teg ko ci loxo Sénégal. Kon nag ñu leen di ñaanal Yàlla ndam li ñeel leen, ndax ñun askanu Sénégal lu ñu bëgg-bëgg coupe bi, ñoom ñiy wàcc ci terrain bi di ko defanteeg gaañ yi, kenn gënu leen a bëgg coupe bi. Nos chers lions, kenn du ñoom. Kon nag ñu leen di wax ni ñoo ngi seen ginnaaw, ay ca bokk ñu àndandoo mànkoo wuti ndam li, indi coupe bi, ndax bëgg-bëgg bi benn la, objectif bi benn la, yéene yi benn la. Kon foofu sax laa doxee di wax ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamualeykum 100% sport bi gën a ñu leen dokke leen, ziar leen, safoo leen, tiitaroo leen fii ci albuqaatul mubaraka, place bu barkeel bi fii la. Kon nag dañuy daal di ñëw fas yéen àndandoo ak yéen ci xibaar yi, waaye nag balaa loolu nuyoo gi daal di sartaagal nag rogalaat ba ca 100% sport bee ñu leen di béggee ka safoo. Kon nag mu mel ni tey jile ci la ñu daal di amal nag match troisième place bi ci CAN bi. Kon nag mu nar a dox diggante Cameroun ak Burkina Faso, nga xamante ni bi dañ koy tuddee la petite finale, finale bu ndaw. Ñen ñoo koy xëccoo? Burkina Faso ak Cameroun. Burkina, Sénégal ko éliminé, Cameroun, Égypte ko éliminé. Ñoom ñaar ñu wàcc jël troisième place bi di koy xëccoo. Égypte, Sénégal dem final, daal di koor gi di koy xëccoo. Yàlla na Sénégal am ndam. 100% sport. Kon nañu gis ni sax Égypte doon nañu dem doon am càkku teefa pour rek ñu daal di ajane final bi yóbbu ko ba lundi, ndax rek gis ni ñoom daal dafa am benn jour supplémentaire boo xamante ni Sénégal yi am nañ koy seen kaw, boo xamante ni jour de repos la. Waaye nag ñoom nañu bàyyi xel ni 2017 noonu la demee woon, ñoom ñoo ëppale woon Cameroun jour de repos, waaye teewul ni Cameroun daf leen a gagné, wala bokk waaw Cameroun daf leen a gagné. Mi ngi noonu. Ñun nag loolu ñu ngi ciy muslu suñu borom, waaye daal ku aaye rek daal di wal sa moome nag da ngeen di muñ. Kon ma tëjee ni ko foofu rek, incha Allah ba beneen. Kon 100% sport, 100% sport, c'est.